Jëf mbokk yi, ñoo ngi fii ci 100% Seydil Hadji Malick bi nga xamante ni soxna Kantoum si bu Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour moo koy defal njabootu Seydil Hadji Malick gépp la koy defal, ànd koog taalibe Seydil Hadji Malick yi. Mbokk yi nag, tey ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moo yor communication bi. Soxna si, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar, sëñ bi.
Tey jii la 100% Seydil Hadji Malick bi ci guddi Laylatul Xadri, soxna si yàgg ko def. Tey ji ñu gis préparation yi ngeen def, naka ngeen préparé dem fekki taalibe Seydil Hadji Malick ci li nga xamante ni mooy ñaari zawiya yi?
Waaw, lépp ci ginnaaw suñu sëriñ, suñu mag, suñu yaay, muy bàjjan Kantum. Suñu bàjjan moo ñu diriger ñun ñëpp, daal ñuy jox ay directives yu leer, macha Allah, ci bëgg lu baax nag. Lu baax lu nekk yéene na ko, def na ko fi. Ñi topp ci ginnaawam rek defar lépp ngir Yàlla ak jullit yi ñëw fépp ci àdduna bi, jógee fépp ñëw pour Laylatul Xadri bi. Ñuy fas yéene daal koy distribuer nu mu waree, incha Allah.
Je crois que li ngeen dépensé ci xaalis bari na de, ah.
Bëri na, bëriwul, parce que jar na ko, guddi gi moo ko jar. Tey jii bu ñu amoon lu ko ëpp nañ ko ci def, incha Allah, ndax guddi gee ko jar ak Seydi Hadj Malick bi ñu ko tuddeel, incha Allah.
100% Seydi Hadji Malick bi yaatu na, je crois que ni réew yëpp, même partout au Sénégal, je crois que ni fépp 100% Seydi Hadji Malick bi yegg na foofu.
Dépassé na Sénégal, macha Allah, avec communication bu baax bi ñuy def ak taakantum lu baax li muy yitteel yëf yi, yegg na fu nekk, dépassé na Sénégal, génn na bitim réew, fu nekk la ñuy woowee di ñu laaj ku ko tëral, fu mu jugee, nu mu saxooyee, lépp, macha Allah. Kon nag raw na foofu.
Tu peux nous dire un petit mot sur le 100% Seydi Hadji Malick en français, s'il vous plaît?
D'accord, c'était pour vous dire que la fondation n'est pas seulement fondée que de grandes personnes ou bien des grands serignes ou bien voilà les hautes têtes du Sénégal. Non, non, c'est fait de jeunes. La volonté des jeunes qui nous mène vraiment au plus haut point. C'est fait d'une volonté vraiment particulière de mener le Sénégal, mais surtout Tivaouane, au plus haut point. Machallah.
Mbokk yi, man nag foofu laa ci mën a yem, benn question français boobu laa mën a posé. Soxna si, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, El Hadj, di la ziyaare.
Préparation bi ñu gis ren, dañu gis ni dafa ëpp doole yi daan am. Lan moo waral lool 100% Seydi Hadji Malick bi doole ji mu indi ci Laylatul Xadri ren?
Ci gàttal, kenn du jiital nit di ko fakkatal, te sama communicatrice ngi nii toog. Seydi Hadj Malick yëfam amul dellu gannaaw, kanam rek la jëm, te bu déwénee day gën a yokku. Salaamaaleykum wa rahmatullah, ma bàyyi la ak président sëñ Latif, bisimilah.
Président, maa ngi lay ziar.
El Hadj, maa ngi lay fay.
Naka nga gisee 100% Seydi Hadji Malick bi ren?
Waa fa tabarakallahu, am na solo lool, ndax Seydil Hadji Malick la Maam Mansour wax rek ni xamaalu kallin li kulli duuna ma malalin wal urfa yamuruhu wa nukra yanhaahu. Cheikh El Hadji Malick mooy suñu royukaay, lii ci moom lañ ko royee, ndax diis diis yi nga xam ni moo waroon dal ci kaw njaboot gi yëpp, Cheikh El Hadji Malick moo ko gàddu ci dimbali ay nit, ci digal leen lu baax ak tere leen lu bon. Inspiration boobu nag la suñu coordonnatrice soxna Umu Kantoom si bu Sëriñ Babacar Sy Mansour jël, ànd seeg 100% maam Cheikh Seydil Hadji Malick, ñu koy wéyal, rawatina occasion bi ci weeru koor gi nga xam ni awaluhu rahma, awsatuhu maghfiratun, axiruhu itqun min an naar. Ñu toll nag ci 10 fan yu mujj yi, tombeeg laylatul qadr, ñu profité ci occasion bii nga xam ni fondation bi kenn ku nekk def nga ba def li nga mënut ngir lan benn jëmm mooy Cheikh Seydil Hadji Malick.
Radiyallahu taala.
Kenn ku ne jàpp nga ni yaa gën a bëgg Seydil Hadji Malick, kenn ku ne jàpp nga ni fondation bi pour yow la. Loolu moo waral nu daje fii ci suñu kër doomi Serigne Seyda Umu Kaltoom pour fas yéene séddale ndogu yi ak xëdd yi, incha Allahu taala.
Kon on se donne rendez-vous ce soir, incha Allah.
Ce soir, incha Allahu, zawiya Seydil Hadji Malick ak jumaa sëñ Babacar Sy, dinañ fa joxe ndogu, dinañ fa joxe xëdd, incha Allahu taala.
Kon ce soir, incha Allah.
Waaw, ce soir dañu ànd ak waa daara ji yëpp ak Cheikh Ibrahima Kane, fa tabarakallah, nañ ko jox mu sànni ci kàddu, am na ci cër.
Cheikh Ibrahima.
Lépp mat na, wallaay lépp mat na, ndax dañ naan xaw ma nuñ ko bàyyi bu saaxo daan waxee, ay nit bu ñu wóolantee, xam bu ñuy ànd te wóolante, kenn kenn mën na dox lépp, te suñu kàddu yëpp mooy kàddoom rek. Ñun ñëpp suñu kàddu lañ dajale jox ko ko.
Comme niñ ko waxee rek, 100% la ñu wax, waxuñu 50%, waxuñu 20%, 100%. Kon 100% buy def dara day nuroog 100%. Looloo waral xol yi yëngu, ñu defee ni ñu defee lépp rek ngir Yàlla ak Cheikh Seydil Hadj Malick radiallahu taala anhu. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko def ay at, Yàlla di ñu ko nangul balaa ñu koy def ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, incha Allah.
Sëriñ, yaakaar nga ni man mi nga xam wal at yaat dabu xan laay mën nga maa jàngal ba ma waaj alxuraan, est-ce que mën nga lool?
Waaw, yow sax bu la neexee nga jàngal sa bopp ba nga waaj alxuraan. Fii Tiwaawan la, booy laajte masala ba mën ngaa bañ a yegg si, yemal garage.
Waaye loolu dina jafe de.
Ah de, loolu du jafe, Cheikh Al Hadj Malick.
Ñaari jabar la am de.
Ñaari jabar loolu mettiwul di. Ñaari jabar gi fi mu ne yow dese nga yeneen ñaar.
Ñu lay sant baax di la gërëm, jërëjëf.